Yaayu Amadou Mbaye, maman, ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, sa doom daal dina ñëwaat ci say loxo.
Alhamdulilah rabbil alamin. Bi ma gisee sama doom, wax dëgg Yàlla, am naa contentement boo xam ne am naa émotion, ndax vraiment 1 an 5 mois gisoo sa doom, metti na. Wax dëgg Yàlla, doom joo xam ne macha Allah mooy sa taaw bu góor, nekkoon di jàng, wax dëgg Yàlla, di def classe terminale, ñu ñëw rek jël sa doom yóbbu nii. Ah, metti na ci xol, metti na ci xol torop, wax dëgg Yàlla.
D'accord, waaye sant Yàlla.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Nga dund ay moment yoo xamante ne ni metti woon na lool. Ki nga bokkal ndey ak baay daal di jël sa doom, daal di koy jiiñ ne dafa daal di violé ay doomam. Mu nekk loo xamante ne ni daal di nay metti. Bi mu ko jiiñee, moment yooyu yaa ngi doon dund lu metti, lan nga doon yëg?
Xanaa métit, xanaa métit. Sama genn wàll sax dellusiwaatul ci man, des aw ma sax sama genn wàll sama yaram. Damaa jeex tàkk, ñi ma dëkkal ñëpp yërëm ma. Ku ma romb nga daw nëbbatu ji, ndax bëggoo maa sax xool, ndax jeex gi ma jeex, ndax melu ma woon nii. Ma yàqu yaxeet ndax lii dal sama doom te bett ma lool, te lu la bett mën la, waaw.
Moo nekkoon sa taaw?
Moo nekk, mooy sama taaw bu góor. Am na ñaari mag yu jigéen. Mooy sama taaw bu góor.
D'accord, d'après les informations, ñu ne xaritam dafa bokkoon ci mbir mi, ndax yenn yi ñu ñëwee fii Sénégal moo ko doon def, dindi ay plainte, dugg ci biir di génn.
Waaw.
Boobu tey anamu?
Xaritam boobu mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi de.
Lan ngeen di dégg ci moom?
Ah, man de dégguma dara ci moom. Moom daal yóbboon nañu fi fële, am na fu mu ñu yóbboon ne ñun ñoo tudd turam, ñoo ko tooñ. Ah, bi ñu demee foofu tam, ñun xamuñu woon ne dañuy bañ ko tudd turu nit ci ndax ñun ñi mësuñu ko def, xamuñu ko. Lii moo tax moo ñu ci dugal, moo tax ñu def ko ngir rek bëgg suñu doom génn fee mu nekk, ndax yàgg na fa te xam na ni ñun dañ koo tooñ. Loolu moo taxoon sañu tudd turam, waaye tudde wu ñoon turam dara. Mu nag plainte ñu ne ñun ñoo tudd turam, ba fi mu nekk nii ñun tuddee tuddatuñu turam. Waaw, mi ngi fi nag, waaw.
Bi mbir mi amee, sa rakk, yéen a bokk ndey ak baay, mu daal di jiiñ tuuma sa doom. Ba xam jokkoo nga ak moom ak lan ngeen waxante?
Jokkoowuma ak moom de benn yoon, ndax xam naa ne nag mbir mi dem na ba ëpp na ko doole, def na ko, waaye am na ci kersa, ndax lu mu bon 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 maa ko yar, maa ko yar. Ah, li may wax toujours rek, ñu koy bañ a dégg, maa ko yar muy sama taaw, ndax nag rakk ji nga yar say doom màggaguñu, am naa yaakaar ne man taaw laa ko def, sama borom kër tam def ko taaw. Lii nag dafa nekk loo xam ne xëy na daal Yàlla moo ko bindoon ci sama jëwu doom ni ala kulli haal ci moom lay jaare ba dal sama doom. Man daal, man loolu laa jàpp, loolu laa jàpp.
D'accord, premier jour bi nga xamante ne nii jël si nañ sa doom, comme ni ñu ko nit ñi waxee, dafay def bac, eggalewul bagam, daal di koy jël, daal di koy yóbbu fa mbaxana doonee benn. Te yaay ak doom, ku ne xam ne dafa daal di jegewoo trop trop, mu nekk sa taaw bu góor comme ni nga ko waxee.
Wallaahi, wallaahi.
Premier jour bi nga xamante ne nii fanaan na fee, maman, metti woon na lool ci yow?
Torop, metti woon na. Keroog guddi gi dafa mel ni fukki guddi ci man, dafa mel ni fukki guddi ci man. Dëgg Yàlla, metti na lool, nelaw ma ba bët set, maa fanaanee toog di jooy ba bët set, wax dëgg Yàlla, wallaahi.
D'accord, mais sant Yàlla.
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla.
Famille bi, ku ci mel ne Aji Penda ci jàppee.
Wallaahi.
Sonn ci ak communication bi nga xamante ni def ngeen ko. Yàlla daal dinay def li gën. Voilà, acté nañ ko ñaari yoon. Premier mois bi moom bàyyiwuñ ko woon. Après deuxième mois bi, bi nga déggee ne ñu ngi koy acté waat, parce que mënoo dem laa dégg.
Wallaay.
Fi nga toll ci moom.
Ci moom, wallaay.
Jàkkaarloo moom.
Wallaahi, wallaahi.
Di ko xool. Voilà, bi ñu bàyyee sa doom, mu ñëw ci kër gi, gis nañ vidéo yi génn. Kër gi mel ne xew la wala day
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Bi nga gisee Eumeu Mbaye daal di jàkkaarloo ak yow, gis nañ sax ngeen jot a tuur ay xéewal.
Wallaahi.
Ndeysaan, lan nga doon yëg?
Xanaa xol bu sedd, xol bu sedd, ak tamit nag sama xel dem ci ñamu bàyyi gannaaw, xale ya mu bàyyi gannaaw ca foofu. May ñaan Yàlla suñu borom, ñoom itam Yàlla na leen fa Yàlla jële, ñi nga xam ne tooñ ñu, defuñu dara, te dañ ñu taxal leen, dugal leen fa. May ñaan nguur gi ci sama wax ji, Yàlla na ko dégg ba génn doomi jàmbur yenn fa teg, nga xam ne dara téyewu leen fa lu dul dañ leen a tooñ, tuumaal leen, dugal leen fa. Loolu ci la sama xel gën a dem. Ma gis sama doom nag, sama xol sedd, waaye it ma xalaat doomi jàmbur ya fa nekk ba tey, ku mel ni Fallou Fall. May ñaan Yàlla moom it Yàlla génne ko ak ña mel ni moom. Wax dëgg Yàlla, loolu rek laay ñaan nguuru Sénégal, incha Allah.
D'accord, incha Allah rabbi, ñu lay dañuy kontaan sax la ñuy wax, parce que Gisaat nga ko, ñëwaat na ci sa ay loxo.
Wallaay Wallaay, kontaan naa.
Bi nga xamante ne nii mbir mi am na, est-ce que xale yi nga xamante ni ñoom dañu ne, parce que gis nañ ay vidéo yoo xam ne ñu ne suñu yaay ñu ko def ak suñu xaritu yaay. Ba xam bi ñu ñëwee ne Fallou mi moo violé xale yi. Xale yi jot ngeen leen yóbbu hôpital ñu xool leen ba xam yàqu nañ wala yàqu wuñu?
Xool nañ leen, xool nañ leen, dara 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 sikkul ci ñoom. Ku mag ki ñun fii la ñëw daw dawee kër aji penda, ne moom day ñëw wax pour moom sax magam ma nga police, xam nga rek xale, pour moom magam mi ngi police, mu ne moom dañuy dem wax li ñu waxoon ñu dindi ko ba mu set, parce que dañ leen ko wax loo woon.
Xale yi loolu lañu Xale yaa leen yar yow?
Waa, xale yi loolu lañ wax ne ñoom Maa leen yar, yar seen yaay. Waxuma xale yi, mais seen yaay sax maa ko yar. Sama yaay ma ko may bi muy xale bi tuuti, ma yar ko mag sama borom kër ba mu màgg, ma yar ay doomam. Waaw, loolu damaa defe ne kóllëre googu sax la xale yi am ba tax ñu ñëw taxaw na ñoom dañuy wax dëgg.
Mbir mi amee.
Waaw, parce que bi mbir mi amee, xale yi dañoo dem.
Mais commencement nangu woon nañ ñoom xale yi.
Waaw, ñoom dañu nangoon parce que xamuñu woon dara, xamuñu woon li xew, xamuñu maanaam li ñu def ñoom ampleur bi mu am daal. Léegi nag ñoom ñu nekk seen kër xaritu yaay boobu. Léegi seen xaritu yaay boobu nag di leen wax loolu saa yu ñëwee ba ci huis clos bi, bi ñu ñëwee loolu lañ doon wax, loolu lañ doon wax, loolu lañ doon wax toujours. Après nag xale yi bi ñu demee ba foofu ba mu yàgg ñu leen fay maltraité et tout, xale yi daw. Ki ndaw ki moo njëkk a daw daal dem ci papaam Louga, dégg nga. Après léegi ku mag ki tam daw ñëw kër tantam aji pend, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, léegi nag bi mu dawee nag nekk fa nag ne moom day xaru, teg kayeem di bind toujours, muy bind "Je vais me suicider, je vais."
Kan moo day xaru?
Ku mag ki, ku mag ki ne moom daal day xaru, day xaru. Des fois mu yëg kaw terrasse et tout ne day xaru, mu jikki sax dañ ko doon surveiller. Waaw, mu ne moom daal day xaru, day xaru, parce que lii seen mag defu leen dara, ñu jiiñ ko lii, ñoom mun moom daal moom mënatu ko digérer, mënatu ko digérer. Waaw, ñuy toog ak moom nag muy yekk yaayam lu ne, yekk yaayam lu ne. Waaw, ba Yàlla dogal mu ne moom daal day ànd ak aji pend mi tantam, ñun ñëpp ñu bokk ndey ak baay. Mu ne ko nañ dem Bargny kër yaay bu mag, yaay bu mag rek lañ may wax, nañ dem kër yaay bu mag. Su ma demee ñu dem police, ma wax pour ëmma ñëwaat, parce que ñun dañ ñoo wax loolu lii. Waaw, loolu.
Mais jot nañoo def loolu ñoom?
Xale bi ñëwoon na léegi, bi mu ñëwee xam nga fekkul ëmma nekk police, parce que boobu jóge na fi ba dem fële. Waaw, yóbbu nañ ko, booba jàllale nañ ko, yàgg na te mais xale bi xamul woon loolu. Léegi nag après moom ñu dem ci juge bi, mais jamono yooyu dafa fekkoon Macky Sall, problème mu Sonko yi nekk fi ak dëkk bi yëngu daal. Waaw, kii yi magistrat yi grève woon et tout, amuñu fu ñu aw ba wax, juge yi tamit grève, ñu jël ku mag ki yóbbu ko. Ba mu toog ba commencé wax ci juge bi, mais bi mu ko toog commencé wax, juge bi ne comme yow ak sa rakk la woon, sa rakk tam foog mu ñëwaat. Te fekk boobu rakk ji moom mi ngi ci papam.
Seen yaay yëgoon na leen ñoom?
Ah.
Bi ñu demee si juge bi, seen yaay yëgoon na leen?
Seen yaay, ah, xaw ma ndax yëg na leen de. Ñoom daal ñoom ñëwoon seen jokkoo ma ak moom, xaw ma ndax yëg na leen déet, parce que ndooki mi ngi woon ci papaam. Léegi bi ñu woowee ko non, parce que boobu moom xamul woon na sax xale bi mi ngi si kër tantam, loolu moo tax. Moom yëgoon na ne rek doomam déserté na fi mu ko tegoon, mais xamul woon ne tam ci grande sœur am la nekk.
Léegi xaritam boobu anamu?
Mi ngi fi.
Xaritam boobu lan moo tax mu wax leen loolu?
Moom, ah, ñoom de nee na ñoom ñoo leen wax ne leen da ngeen di wax loolu pour seen yaay mën leen yóbbu France. Waaw, pour seen yaay mën leen yóbbu France, ngeen dem France, ay këyit daal lu ñu bëggoon, looloo tax.
Xaritam bi xamoon ngeen ko, daan na leen fréquenté wala?
Mukk, man de mosuma koo gis.
Ah bon?
Mus benn yoon laa ko mës a gis, muy bi mu nekk bi ma ko bi ñu yóbboo sama doom ba mu fekk ko police. Xaw ma ko guddi, xaw ma ko bëccëg. Keroog laa ko mës a gis.
D'accord, fi ma terminé mooy ngeen bokk ndey ak baay. Comme ni nga ko waxee, yaayal xale yar seen yaay ak sa borom kër. Mbir bi mu amee, parce que am na loo xam ne dañu naan néegu biir néegu ndey.
Waaw, néegu ndey, waaw.
Réew am na. Maa leen ma de. Biir néegu ndey lañ koy waxtaanee. Kon bi mbir mi amee, yow mi nga xamante ne presque yaay taaw, yëkkati nga sa téléphone, nga waxtaan ak moom, lan moo tax mu def loolu?
Wax nañ ko ko jamono yooyu, mais comme xëy Man bi problème bi amee, ñëpp dañ ko doon woo, ñëpp dañ ko doon woo.
Yow laa wax.
Après léegi am sama benn dëkkandoo bu ma dëkkaloon, ku góor kooku militaire la sax, kooku woo ko jox ñu ko, ñu toog ñun ñëpp ci salle ba di waxtaan foofu. Moom ci boppam mu ne waaw, man nii rek laa mën a def, parce que nee nañ sa doom dafa def lii, moo def yi samay doom wax a wax daal. Waaw, man nag ma ne ko en tout cas lii amul, lii nga wax nii amul te doy na waar, amul. Parce que xale yi fii kenn defu leen fi dara. Waaw, te xale yi tamit jóge nañ sama kër bu yàgg. Li gën a yéeme mooy loolu, xale yi nekkuñu sama kër, même ku ndaw ki année boobu année scolaire sax defee ko fi, Louga la ko defee kër papaam. Ku mag ki jóge na fi yaa 7 mois de cela.
Kon dañoo jógee foofu ba pare doog koo jiiñ viol.
Loolu la ñu fay jóge par soog ko jiiñ viol.
Xanaa ñoom bi ñuy jiiñ viol bi xamuñu ne Dëkk bi dafa am yoon.
Ah.
Dinañ leen yóbbu ci hôpital, dinañ leen xool ba xam yàqu nañ wala yàquñ, te comme ni nga ko waxee, bi ñu leen xoolee ay jànk lañ.
Mi ngi noonu.
Xamuñu góor.
Mi ngi noonu. Te même ci jeudi bi nga xam ne tey jii xale yi yóbbu nañ leen, li tax man ma gëm ni affaire bi sax dara amu ci. Biñ demee police, xaritam bi ci boppam taxaw ni ma sarak lii defewu ko dara, c'est que dafa bëgg yóbbu ay doomam ñu tukki. Moom moo ma wax lii ci gémmiñu boppam, maa ngi taxaw, am naa samay seede. Moom xarit bi keroog laa ko mës a gis jour boobu, mu ne ma lii sa rakk defewu ko dara, waaye c'est que dafa bëgg yóbbu ay doomam ñu tukki, parce que dafa toog ci benn mbeddu France ya di jooy ne damaa bëgg samay doom ñëw te seen papa yi nanguñ ko defal autorisation parentale. Léegi lii moo tax mu bëgg xale yi ñëw.
Mais biñ koy xalaat nañ ne après yow dañuy ñëw sa doom.
Ma ne Ah, moo ma jaaxal, moo ma ci jaaxal de. Man xalaatuñ ko xanaa. Xanaa xalaatuñ ko, wax dëgg Yàlla. Léegi nag bi loolu amee, ma ne ko ah kon loolu la. Mu ne am, mu ne ma léegi kon am ma jox la ko téléphone. Daal di jël téléphone am moom jour boobu sa waxtaan wax naa ak sama rakk bi, mu jox ma ko téléphone, ma wax ak moom. Ma ne ko waa yow diw, lu tax nga def lii? Lu tax nga def lii? Mu ne ma nii rek laa mënoon def, lii daal la jàppook man.
Loolu la la wax.
Waaw, ma ne ko nii rek nga mënoon def. Mu ne ah man boobu maa ngi lox, maa ngi jooy parce que xaw ma lii. Benn vendredi la. Ma daal di jëlaat boobu, maa ngi ci biir police bi ñu teg sama doom, ma daal di jëlaat téléphone bi delloo ko xarit bi, ne ko am ngeen, am ngeen, am ngeen jaaraama, lii ngeen def. Mu ne ah, ma ne ko jërë ngeen jëf. Boobu loolu rek, kàddu googu rek moo mënoon génn sama gémmiñ.
Yéen a bokk ndey ak baay yéen ñëpp?
Ñoo bokk ndey ak baay ñun ñëpp, ma yar ko teg ci.
Am seen yaay?
Sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na. Man benn grand frère laa am, ma nga France, man maa si topp. Xam nga boo dee taw bu jigéen, yow lu ñëw yow yaa koy jël. Waaw, lu ñëw yow la ñuy indil ndax yaay taaw. Waaw.
D'accord.
Nii daal la demee.
Moom yëg na ne Eumeu génn na?
Ah, yëg na ko kay, xam naan dina ko yëg moom, dina ko yëg. Déedéet, waxul ak man de.
D'accord, ñu bàyyi la nga tàggatoo, wax say dernier.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm nag Sénégal, Europe ak États-Unis. Man daal maa ngi gërëm àddina bi yëpp yëpp yëpp, ndax ñëpp a ma soutenir, ñëpp a ma jàppale, jàppale sama doom ji. Macha Allah, Bargny gi ma dëkk mënuma leen fay. Grand Dakar ga ma jóge tam toxu Bargny mënuma leen a fay. Tëngéej lii ku ko dégg, kuy yaay te jur doom, góor jigéen mag ndaw, maa ngi sant Sénégal gépp, di gërëm ñëpp. Di wax nag justice Sénégal nañ ko seetaat, nañ ko seetaat. Loolu daal moom maa ngi ciy gën a insister, di ko wax président Diomaye, macha Allah, di ko wax suñu premier ministre Ousmane Sonko, nan jàppale xale yi, parce que lii fi mu ne nii benn góor muccul, kenn muccul ci lii, ndax mën naa dal ku ne, te lii moom ku ko dund xam ne dafa metti. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, macha Allah.
Nuyoo, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla sunu borom bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sama borom kër, di sant ñëpp, macha Allah rabbi. Ñu ngi lay fay bu baax nuyoo bi.
Macha Allah, maman, Eumeu sa lan la?
Eumeu sama doom la, ndax yaayam sama xarit la, sama dëkkandoo la, sama am di jàmm la, sama mbokku taalibe Cheikh la, wallaahi.
Ñu gis démb bi mu génnee vidéo yi, gis nañ la ci ngeen kontaan yéen ñëpp ndeysaan, ba ñenn ñi sax dañoo daal di tuur ay xéewal. Génnam nekk na loo xam ne bett na leen.
Waaw, dañu kontaan, wax dëgg Yàlla, bett nañu trop trop, te lii lañ doon ñaan Yàlla tamit, parce que Eumeu dafa nekk xale boo xam ni dafa war a am avenir, dafa war a jàng, dafa war a réussir, soutenir ay parents. Comme bu demee bañ téye ko 1 an 4 mois, Yàlla def tey li gën mu génn, kon dañ siy gën a kontaan, wax dëgg Yàlla, di si tuur ay xéewal, macha Allah rabbi. Sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, ñu ne rakku yaayam moo ko daal di jiiñ viol, ne dafa laal ay doomam ak xaritam.
Dëgg la.
Ci fee mbir mi.
Waaw, rek yaayam dafa am benn xaritam boo xam ne ñu ngi Dakar, kooku moo ànd ak yaayam, ñu jiiñ ko viol, ñu ne dafa violé ñaari doomam, ba lii yëpp juddu si tey. Wax dëgg Yàlla, accuse da nga koy accusé, accusation la loo xam ne Yàlla daal moo xam, Yàlla moo xam, waaye daal rakk yaayam la bu mu bokkal ndey ak baay ak xaritu kooku, xaritu rakk yaayam boobu, ñoom ñoo ko jiiñ viol.
Bi nga déggee ne rakku yaayam la, am nga mbett parce que yaakaaroo ko woon. Nan la la def?
Waaw, daf ma metti, daf ma jëlee kaw, parce que dama xam ni nit bokk ndey ak baay, wax bokk dëkkandoo rek dafa neex, waxuma la ak bokk ndey ak baay, bokk fenn fu ñu jóge. Kon bi ma déggee rek yaayam la, man daf ma choqué vraiment, daf ma metti lool. Nan ngay bokkee nit ndey ak baay ba pare situation bi ni am seen diggante? Parce que mbokk dara mënu koo tas, dara mënu ko yàq. Metti woon na ma lool, jaaxle woon naa, tiitoon naa trop trop trop, wax dëgg Yàlla. Mais sant Yàlla bu baax, waaw, sant Yàlla, doole sant Yàlla.
Ñu ne xaritam bi, dégg nga li yaayam wax, mooy dafa daal di ñëw daal ne yaayam nii rek la mën a Defee mu mel ni kon xale dañ leen a wax loolu.
Dëgg la, ya loolu la ñu wax de. Yaayam nee na xaritu yaayam bi bu mu ñëwee dañu ko maman nii rek la mënoon a def, nii rek la mënoon a def pour que xale yi mën a dem wuti fekk si seen yaay, am autorisation parentale. Waaw, mais loolu erreur la, parce que nit ki boo bëggee fekk say yaay ak say parents fa ñu nekk, defe naa mën nga ko doxalee beneen situation bu dul bii. Bii moom rafetul, bii kenn rafetlu ko, kenn rafetlu, dafa salte, dafa salte, dafa nekk loo xam ne dafa yàgg, day yàgg, te ku ko fàttali ko rek du day ñaaw si yow, du mën a rafet.
Nekk histoire boo xam ne du fay.
Du fay, du mës a fay. Lii dafa nekk loo xam ne du mës a fay, daf fiy des ba suñu sët sëtaat. Kon nit booy def dara da nga ko war a seet, xam ne lii mën na judduwaat, luy judduwaat la, waaw.
Yaay Ëmma nee na moom moo yar rakkam, yar xale yi.
Yaay Ëmma moo yar mama, moo yar xale yi. Papa yi Ëmma ci boppam wax na ka moo ko yar. Ëmma mama si Marème Fall la yaroo, moo ko Marème Fall moo ko yar, moo yar xale yi. Donc ki la yar, yar say doom, defe naa war nga xool leneen loo koy fayee daal lu dul lii. Waaw, kenn rafetlu ko, mbokk yi rafetlu wuñ ko, dëkkandoo yi Sénégal kenn rafetlu ko. Ñaaw na torop, métti na torop, mais nag lu ñuy def lu dul delloo ko si Yàlla rek. Delloo ko si Yàlla.
Ndaw si nañ ko topp parce que li mu def waru ko woon def, kenn déggatu ko, kenn gisatu ko. Am na ñu ne sax dafa ñëw bëggoon a tas famille jàmbur.
Dëgg la, ñu bari wax nañ ko di ko topp, buñ ko toppoon dina metti. Ña xam naa ne yaayam ak papaam yépp seen xol sax nekku si def lu bon na, xamuñu loolu. Mais Sénégal yépp dañu ne nañ ko ëlbatikuwaat topp ko, mais buñ ko toppee tamit, ah, mën na gën a ñaawaat sax, mën na judduwaat si leneen leneen. Mais li gën mooy bàyyi ko ay Yàlla, Yàlla gëm mu nelawul, wala justice tam def liggéeyam, na justice def liggéeyam, parce que
Des fois dañuy tuumaal nit ñi te defuñu ko, ba dañuy dem fee ma xam ne doonee benn ndeysaan yàgg fa lool, te pourtant defuñu, waxuñu, tinuñu. Bari na ci ay morom.
Loolu bari na.
Daal di na koy wax que moom xamul parce que deful koo xamante ne ni ay rakam lañ, seen yaay bokkul ndey ak baay, moom rus na wala néeg naa def loolu.
Dëgg la, dafa bari ci Sénégal. Am na yu ñu yëg, am na yu ñu yëgul. Parfois nit day toog du def dara, nga jékki-jékki soupçonné ko wala nga jiiñ ko loo xam ne amul. Dafa metti, injustice boobu war nañ ko seetaat bu baax a baax a baax, parce que ma jiiñ nañ ko moom xam na ni laalu leen, deful. Xale yi wax nañu, ñëpp wax nañ, mais bu fi defoon tey du demee nii.
Te dégg naa yóbbu nañ leen hôpital.
Yóbbu nañ leen xool leen, am na ay certificat médical, am na yëpp. Wax dëgg Yàlla, papay xale bi nee na xale yi seen bàjjen yóbbu na leen hôpital xool leen, dara amu si. Kon donc comme dara amu si rek, ñaaw na daal.
Kon léegi lan moo tax ñoom ñu def loolu?
Ah, xëy na alalu àddina ak bëgg-bëggu àddina, parce que àddina dina toll foo xam ne nit ki da ngay fàtte Yàlla, fàtte ni Yàlla moo la fi teg ak ni mu la fi tegee, nga war ko xaar ba sa dund jeex nga dem. Mais yenn yi boo koy dugal si biir rek, defe naa gàcce day feeñ. Àddina daal yenn yi daal jaru ko, am jaru ko, alal jaru ko, dara jaru ko. Nit ki sa dund, sa wërsëg ngay lekk ba mu jeex nga dem si sa cimetière ya. Yàlla na yéex, mais daal nañ xoolaat, nañ xoolaat bu baax li ñuy def, nañ ko xoolaat, nañ ko xoolaat, wallaay.
En tant que yaay, doom joo xam ne mi ngi jàng, ndeysaan, amoon avenir, macha Allah, ba tey sax damay wax am avenir ndax alhamdulilah, sant Yàlla, ndax gaa ñi lay ñibbisi. Ndax dama naan lu dëgg du yàgg.
Dëgg la.
Ñëw na ci ay waajuram, ñëw ci ay famille, ñëw ci ay mbokkam. Doon def terminal, terminal am eggalul. Bi mu wàccee ñu daal di koy jël rek, xamul, yëgul, tinul, daal di koy yóbbu. Lu ngay wax ci loolu en tant que yaay?
Waaw, xëy na tamit li ma mën a gën a wax sax mooy jaar-jaar la, jaar-jaar doomu aadama lu ne xaj na ci. Mais nga jur sa doom, yaakaar ko ëllëg pour mu soutenir la, pour mu am avenir, tey ñu ñëw fekk ka jiiñ ko loo xam ne amul, jël ko tëj ko ci prison bi, carrière am yàqu na, jàngam yàqu, loolu mën na traumatiser sax nit. Mais li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla dindi lépp ci xelam, delloo siwaat ka ci jàng bi mu doon jàng, xalaat bi mu doon am pour avenir am mu réussir ko, Yàlla na ko ci Yàlla delloowaat. Parce que ñun bu ñu sañoon ñoom ñëpp dañuy réussir, parce que suñu doom yi ñoom ñëpp ñoo bokk école, bokk lycée di jàng, te kuy bëgg yóbbu sa doom école muy jàng, dangaa bëgg ëllëg mu jariñ la, jariñ boppam. Kon xale bi lii nii, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk jàmm ci moom, ubbil ko ci buntu wërsëg ba Sénégal yëpp jàppale ka, état bi jàppale ka vraiment ba mu delloo siwaat si fu mu nekkoon.
Waaw, parce que bëgg na ko jàppale ci jàngam bi.
Il faut que ñu jàppale ko, il faut.
Laajee ndeysaan loolu la daal di wax.
Dafa mënoon jàng, macha Allah.
Dafa bëgg continuer jàngam te dina ko continuer waat.
Dafa mënoon jàng sax, parce que moom sama doom dañu bokkoon classe, mu nekk terminal S.
Moom.
S la doon def.
Terminal S doon def.
S la doon def, terminal S, mënoon jàng, macha Allah. Lycée Bargny. Donc kii ku ko jàppale day dem. Amoon na avenir parce que rakkam bi topp si moom Paate, moom tam am na bac S. Seen waa kër dañuy jàng, macha Allah. Magam bu jigéen enseignante la. Ki mu topp si moom. Keneen ki professeur espagnol la. Yaay seen yaay demul dikkul, ay doomam dañuy jàng. Tooñ nañ ko nag, yàqal nañ ko, tooñ nañ ko.
Mais état du Sénégal, ñu ngi leen di ñaan, premier ministre Ousmane Sonko, di ñaan président Diomaye Faye, nañu gestu xale bii. Ab képp kuy autorité ci Sénégal, ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale ka ba mu delluwaat ci jàngam, ba amaat ay diplôme am, ba continuer am avenir am. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Yàlla na ko Yàlla def ba yaayam ji xelam dellusiwaat ci boppam, incha Allah.
Ndeysaan, insisté moom yaayam ci jàng xale bi. Bi mu demee woon fee fa mbaxana boon doonee benn, comme ni nga ko waxee, nga nekk yaayam, nekk xaritu yaayam, ngeen bokk dëkk, ba xam mosoon nga dem seeti ko wala nga dem toog ak moom visite, waxtaan ak moom?
Am ma nag mosuma dem seeti ka. Sama doom bi mu bokkaloon classe moom moo ko demoon gis ka, même si procès bi demoon na.
Sa doom?
Waaw, sama doom bu jigéen.
Bi wala première bi?
Dernier, avant dernière bi.
Avant dernière.
Avant dernière bi. Dernière bi dafa fekk muy jàng, muy classe, mënu woon am kii permission pour dem. Loolu moo tax demul, mais avant dernière bi dem na. Bi mu demee, non, non, sama doom bi.
Sa doom bi mu ñëwee waxtaan ak yow?
Même bi mu nekkee foofu si yoon bi, avant muy egsi, mu ngi jooy. Dama ko woo ni ko ah, le 4 bi passé libéré nañ ko, mu ne ma déedéet, muy jooy. Ma ne ko lan la, bàyyi wax ji, kii yal nga wax, mais mënu woon téye boppam. Élèves yi ñoom ñëpp, xaritam yi mu àndaloon, collègue kiyam yi, nu mu tudd sax, ñi mu bokkaloon classe, étudiants yi, ñoom ñëpp ñuy jooy. Ñu ne Eumeu dafa gestu ndeysaan rek tàllal leen loxo, ñoom ñëpp ñu daanu di jooy. Mu metti leen lool nag, metti leen lool. Seen xol yëpp tooy. Wax dëgg Yàlla, ndax Eumeu deful. Eumeu boo ko xoolee ni muy def sax nga xam ne nitu kersa la. Eumeu du la xool sax, xool la nii, fixé la nii, déedéet, nitu kersa la. Ah, li ñuy ñaan daal mooy Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Mais tuuma yooyu maman ñuy teg ci deru nit ñi des fois, wala ñu waxal la loo xamante ni waxoo ko, wala ñu defal loo xam ne defoo ko, mu mel ni dafa bari loolu léegi ci réew mi.
Dafa bari.
Lan nga ciy wax tamit?
Dafa bari, dafa bari. Loolu nag bu amee mënul ñàkk xëy na, mais bu amee comme si yoon la ñu jëm ñoom ñëpp directement, yoon na def liggéeyam, na xoolaat, saytuwaat, defaat enquête.
Su dee ku wax Rek ñu bàyyi la tamit.
Waaw kay.
Su du yomb.
Day yomb tamit nga ñëw rek sosal nit ki, ñu jàpp ko tëj ko.
Xaritam laa, ñi la mën a defee, ñi la mën a defee.
Waaw.
Gisul xaritam.
Loolu injustice la.
D'accord.
Loolu yoon Sénégal, état du Sénégal ñoo si war a taxaw. Justice bi moo war a taxaw si loolu, di ko xoolaat, di ko vérifier, parce que am na fi de. Xëy na kii dafa bees la rek, mais am na fi, amoon na fi. Am na ñoo xam tëj nañ leen ba tëj leen si ay erreur, si ay sos yoo xam ne dara amu si. Kon lépp lu ñëwaat war nañ ko xool, surtout certificat médical yi ñuy andi, war nañ ko vérifier ba mu leer nañ, parce que ñoxan njaay rek nga dem wuti certificat médical ba pare di fay sa xaalis pour ñu defal la ka. Ñu bëri dañ koy def. Képp ku koy def nag yaa ngi si erreur, te Yàlla mu ngi lay gis. Li may doon wax rek, dëgg mooy jëkk te mooy mujj. Lii dëgg la, bu woon dëgg du demee nii. Dëgg moo jëkk te moo mujjee.
Duñ ko bàyyi.
Kon sant Yàlla.
Xarañ boo xamante ne nii li ñuy faral di wax, ku def xam nañ ñoom, ku deful xam nañ.
Dëgg la.
Seen liggéey la nag, macha Allah.
Wallaahi, wallaahi.
ñoom Dañ koy daal di gëstu, daal di koy seetlu.
Dëgg la.
Leen nuyu bu baax a baax.
Dëgg la.
Jàmbaar lañ, macha Allah.
Wallaahi.
Ñu bàyyi la maman nga daal di wax sa ay dernier mot, wax ji am na solo lool.
Waaw, damay ñaan Yàlla rek, Marème Fall, yal na ko Yàlla may xolu muñ ak papaam, surtout papay xale bi. Yal na ko Yàlla dëgëral, yal na ko Yàlla suturaal, suturaal njabootam, parce que sonn na si trop trop trop. Waa koñ bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Gis naa seen taxawaay, parce que kër gi dafa fees del del ba guddi, nit ñi dañuy dugg, dangay naan fii daa am xew sax. Macha Allah, ñi mën a ñëw ak ñi mënul ñëw yëpp, ku nekk yaa ngi ëmb sa xol naqar bi di ko dund ak yaayam, rawatina ñun ñii. Kon yaayam yal na ko Yàlla may xolu muñ. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, di sant état du Sénégal, di sant justice bi, macha Allah. Ah, xarañ nañ de, ñu ngi liggéey seen liggéey ni mu waree. Kon yal na leen Yàlla gën a jàppale, yal na leen Yàlla gën a dëgëral te barkeel lépp, incha Allah. Eumeu mii nag, yal na ko Yàlla delloowaat si situation yi mu nekkoon, ba xam ne la mu bëggoon yàlla na ko Yàlla mottali si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal ñëpp nag, sant nañ leen, gërëm nañ leen, surtout yéen ñii, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, amuñu seen fay, parce que yéen a ci jàpp. Bu doon temps yi téléphone amul woon, réseaux sociaux yi amul, télévision amul, defe naa doon na gën a metti. Mais sant Yàlla tey ba Yàlla defee lépp tey jii, macha Allah, fi nga toog ngay toog, information yi di jàll, ngeen ni ñu ko jàllalee si ni mu waree. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ñu ngi sant le monde entier, bàyyiwuñu kenn, vraiment sant nañ sénégalais yi, sant nañ ñëpp. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf.